قصائدي من معجزات المنتقى، صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات المنتقى، صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن. هاجت قصائدي قلوب الحملا للعرش وهي بسر للكملا. هاجت قصائدي قلوب جندي مخذي الكفور والكتاب عندي. هاجت قصائدي قلوب الصالحين ولي يقود الله سؤلي كل حين. لبلسس من أسس قبلتا، قصائدي كما لها بجلتا.
Kon mbokk yi, ba tey ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar ni ngeen ko ànde ak ñun suba ak léegi ci bisub xasida bi fii ci Touba ak li ko wër, rawatina jumaay ji ak penc yu fasantikoo. Ñoo ngi fii nag ci Daaru Minan. Daaru Minan nag di bërëb bi nga xam ne nii waa daara Ahlu Minan ñoo ko yore. Site boobu nekk ay site yu fasantikoo ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne nii bàyyeeko nañ ci ay gox yu fasantikoo. Waaye Daaru Minan, jamono yi ñuy wax itam, am na beneen site boo xam ne nii mbokki taalibe yi ñu ngi ci biir, waaye sëriñ bi nga xam ne nii moo joxe ndigal di Cheikh Mouhamadul Mountakha, di Cheikh Mouhamadul Mountakha, moom itam mu ngi ci bërëb bu tedd bi. Kon sëñ Jili, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ndokkeel leen, dafa mel ni fii nekk na liggéey bu am solo boo xam ne nii at mu jot yéen a ngi koy taxaw. Boo ñu bëggoon a defal situation bi suba ak léegi, lan nga ñuy tënkal?
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di jiital ci sant bi sëñ Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom dolli ko fi yàggal, ndax lii mu nësër ak lii mu pas-pas bi mu am ci bis bi, yàlla nañ ci boole, yàlla nañu ci dajaleeg ngërëmal sëñ Touba. Waaw, fii nag moom situation bi comme li nga fi gis rek, ñetti site ñoo fi nekk. Boobu ba léegi 8 heures lañ tàmbali. Moom noonu ñu ko waxee woon rek, na ko Baye Fall defee woon lañ ko defee. Dañoo taxaw 8 heures di xaar 8 heures jot, ba mu jotee it ñu tàmbali liggéey bi. Sëñ Moussa Naay léegi la fi jóge, àndoon ak jëwriñ sëñ Youssou. Wax dëgg yàlla, fekk fi sëñ Seex moom sëñ Abdou Hakim, ànd ko ak jëwriñu daar yëpp, sëñ Bassirou Xuma, ñoom ñëpp. Wax dëgg yàlla, di rafetlu liggéey bi, te ndax nii lañ ko fas yéenee doxalee ba bu keroog sëñ bi di wax ne fii la liggéey bi yam. Kon daal ñu xam ne liggéey bi moom dooroon na bu yàgg, waaye mel na ne gaa yaa ngi ci biir digg liggéey bi. Kon nag la ci sëñ bi nësër ak lam ca bëgg ak la nga xamante ni moo ko taxoon a jóg, dañuy ñaan suñu borom nangul ko ko te dugal ñu ci biir nangu googu te dencal ñu ko fa yàq agul. Kon daal nañu xam ne Daaru Minam nag ngoog, gis ngeen image yi. Wax dëgg yàlla, tey ren nag ñu am xaasu Seex Mouhamadul Mountakha, wétaluñ ko ñu ko ba taxit mu tax seen kuréel yu mag yëpp ñu ngi ci biir, ànd koog suñ kuréel gu mag gi fi nekk, muy kuréelu daara Ahlu Minan gu mag gi. Wax dëgg yàlla, muy lu rafet loo xam ne lii sax da koo jiitu laataa sëñ bi di wax ne fii lay defee bisu xasida gi. Fekkoon na yéen ngeen invité suñu kuréel gu mag gi ñuy foofu. Kon nag dañ koy sante yàlla, di ko sante jëwriñ yëpp ñëpp ngir jëmmi sëñ Tuubaa, te di ñaan di ci daje ceeg tawfeexu sëñ Tuubaa ba faw.
Mel ni fii am na ñetti site ni nga ko waxee, benn ngi fii ak yeneen site yi ci biir kër gi. Ahlu Minan ñoom ñoo koy superviser, waaye bu ñu bëggoon a xam yan mbokki taalibe ngeen ko bokkal itam, lan nga ñu gën a leeral?
Waaw, ñi ngi ko bokkal mooy waa daara Hizbut Tarqiyyah ak mboolee daara yi, daara ak daayira yi nga xam ne ñu ngi Kaolack, Fatick, Diourbel ak Bambey, nga xam ne ñoom ñëpp ci penc mi lañ dal. Seeni kuréel yi bu ñu leen waxoon, bu fekkoon nosu gi amut ci ngeen ni la ko sëñ bi santee, ginnaaw yàlla ngeen yaatal ko, ñu nit ñu yaatalaat ko suñu biir ba kuréel yooyu yëpp. Fii may wax ak yow, daanaka ñu ngi vérifier kuréel yi, waaye amul benn kuréel goo xam ne jàngut, te ñi nga xam ne ñoo war a mujjee jàng, bu ñuy noppi rek day tombé takkusaan jot. Kon loolu wax dëgg yàlla ak sant la goo xam ne jëmee na ci côté bu dee ci côté durusu xasida yi. Wax dëgg fa yàlla, moom it noonu rek la tàmbale woon. Maanaam ba 8 heures jotee lañ ko tàmbali. Diwaan yaa ngi fi, li fi nekk ci diwaan ëpp na fukki, maanaam 20 diwaan ak nangam, te lépp daanaka féete na côté. Kon nag ak sant lañ ci daa am ak rafet njot, di ñaan suñu borom maanaam nangul ñu ko. Na sëñ Abdou Hakim daan wax naan rafetaay jëf ma nga ci àggale ga. Wax dëgg yàlla, loolu lañ ciy sakku, fexe nag ba benn basang wala benn mbuus sax du fi des, lépp ñu fas yéene koo liggéey la sëñ Tuubaa, dugal ko ci biir bëggu sëñ Seex Muhammadul Muntaxa boobu.
Kon fi ñuy jeexale mooy kon sëriñ bi am na ab tegtal bu mu tegtal mboolem murit yi, muy bennoo àndandoo liggéeyal ko. Ban soññe nga ciy def ci liggéey bu am solo bi?
Waaw, ndax loolu moom lees si mën a soññee du dara lu dul maanaam di sant yàlla bu baax a baax a baax, te xam ne bennoog jullit ñi mooy wareefu bépp jullit, te lislaam yi loolu la jàngale.
Jamaatu Rahma. Kon dañ ciy jànge tey rek ne wax dëgg Yàlla, mbooloo mu jógandoo di liggéeyal Sëñ Tuubaa ngir Yàlla ak pas-pas bi ci sëriñ bi am yi mun ciy jëlee lu dul yërmande suñu borom. Kon des ko koy delloowaat moom sëriñ bi, jëlaat lépp de, maanaam bëgguñ ci dara, moom moo xam fa ko mbir mi toll, dañ ko koy delloowaat mu àggale ko fu yàq àggul. Loolu daal wax dëgg Yàlla mooy kàddu yi nga xam ne mënu doon ñàkk ñu yeesal ko ci. Jaa ngeen jëfati.
إن قصائدي إلى العرش انتهت قطعا وللكرسي واللغو محات. يا ربنا صل على من كسني قد غسلا محمد من بجل قصائدي وسلمي. قصائدي تعبد ربي الشكور وإنها تخدم عبده الشكور.
Maam Samba, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Yéen a ngi ci benn ci site Daaru Minam yi ngir dundal bis bi. Mel na ni fii foofu la xalif général des mourides nekk. Boo ñu bëgg na defal benn situation ci taxawaay bi ci site beeg yooyu, lan nga ñuy wax?
Jërëjëf sëñ Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziare, di ziare ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Al Mouridiyyah ñëpp, di am contentement loolu ci bis bu mag bi nga xam ne bis bu xasida Sëriñ Mountakha Mbacké woote ko, muy journée bisub ñaan, bis boo xam ne ni bisub jaamu Yàlla la ci sunna, ci jaarale ko ci xasida Serigne Touba yi. Ñun nag tey ñu ngi fii ci Daaru Minam, ci kër Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy xalif général des mourides, ci résidence bi fii la nekk, fii la ñuy dundalee li nga xam ne maanaam mooy bés bi. Ñun nag ci suba ba léegi ñu ngi fi, wàccee nañ fi ay, jàng nañ fi alxuraan, jàng fi ay xasida yu lim te takku ci ay duruus. Kuréel yi ñu ngi dem, kuréel bu jàng ba jóg jox sa morom mu daal di continuer jàng. Loolu mooy programme bi nga xam ne moo leen fii noonu doxal ci depuis suba ba léegi nii. Ni nga ko defee nag mooy kuréel bu ñëw danañ ko may temps boo xam ne moom la war a jàng, su ko jàngee su jeexee rek dafay dem. Waaye terewul loolu yëpp dafay ànd ak durus bi, ñi nga xam ne ñoo yor durus bi dañuy continuer, te lépp loo xam ne ni jàng nañ ko ñu ngi koy bind di ko noté ngir suñu paree ñu xam lim bi fi jàng nu mën a toll. Loolu daal yaakaar naa mooy situation bi nga xam ne moo am fii, Sëñ Ablaye, ñu lay jërëjëf bu baax a baax ci taxawaay bi.
Mel ni bis bi ci ay bërëb yu yaatu ci Touba, rawatina jumaa ji ak penc yi, ñëpp ñu ngi ko fay dundal ci ndigalu sëriñ bi. Kon mel na ni am na ak benn goo xam ne ni sëriñ bi woo na ci murit yi. Sab jàngat ak say soññi jëmale ci ndigal ak bëggub sëriñ boobu.
Jërëjëf Sëñ Ablaye, Sëriñ Muntaxa moom ku ne xam na ne taxawaayam ba mu ñëwee ba léegi leen rek lay def, mooy li benn leen lislaam bi, bon benn leen murid ba nekk benn. Te yaakaar naa loolu wax nañ ko ay yoon yoon ci di ni benn ñoree Sëriñ Muntaxa. Loolu nag tey bis bi wane na ko, ndax kenn xàmmewul benn daara, waaye nag lépp dañ ko tegaat ci loxol Serigne Youssou Diop mi nga xam ne moom mooy jëwriñ daara Hizbut Tarqiyyah, moom mi nga xam ne moom moo jiite lépp nag, ànd ko Serigne Amsa Mbacke mi nga xam ne moom dafay ànd ak ci kuréel xasida yi. Waaye nag terewut loolu mbooleem fu jàngat xasida nekk rek, tey jii bis bi gis nga ci sa bopp. Loolu nag liñ ci mën a jàngate mooy sëriñ bi li mu bëgg am na ba noppi. Képp koo xam ne ni nag yaa ngi def ngir jéem a fank loolu, yaa cay des, waaye sëriñ moom li mu bëgg am na ko ba noppi ngir benn googu noonu. Te tey jii bis tey bi wane na ko, ndax képp koo xam ne ni yaa ngi yëngu ci xasida rek, tey jii nii wane nga sa yéene ci ay gox yi fasalantikoo. Ñi ngi nekk ci wetu jumaa ja, ñi ngi nekk ca Daaru Xudoos, ñi nekk buñ ko Sëriñ Saaliw, ñi nekk fii ci Daaru Minam, te lépp benn la. Heure yëpp ñooy waxtaananoo di xamandoo, ku nekk la muy dawal sa morom dawal foofu noonu.
قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.